Maa ngi leen di bëggee, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee, di bëggee gars yi seetaan yéen ñëpp, ma leen di ziar, di leen bëggee, muy Facebook di Instagram, di leen bëggee yéen ñëpp, di ziar képp koo xam ne nii yaa ngi seetaan. Ok gars yi, dafa mel ne dafa am lu ma bëggoon a wax. Xam nga muy lan? Man duma politique, man duma Sonko, duma Adji Sarr. Sonko bu nekkul ci yoon, damay teg Sonko wax ak moom. Macky Sall bu nekkul ci yoon, damay teg Macky Sall wax ak moom. Man toujours ma génn dal ci kaw Adji Sarr. Yaa ngi dégg, ñu yaakaar ne Sonko laa faral, te faraluma Sonko, faraluma Macky Sall, mais dëgg dafa neex Yàlla. Mollah Morgun mi duur rek lay def. Affaire audio politique yi, ba mu ko waxee audio yi, ba mu waxee audio yi, loolu waxuma ci ay audio, waxuma ci. Mais mënoo taxaw nga ne Bougane Gueye Dany, responsable Bougane Gueye, yaa ngi dégg, am jabaram ju rafet, yaa ngi dégg, am ay doomam, nga taxaw naan tëddee na Adji Sarr. Yaa ko gis, yaa fekke fu mu ko tëddee. Man xam nga ne lu ma ragal a war, man ku dugg samay 18 ma lekk sa lëfal ndey. Man du ma saaga, weeru ko la nekk, amul benn boy buy teree ne dugg samay wit te xëddeewuma sa lëfal ndey. Man lu may wax dafa am fu ma koy teg. Dafa ñaaw, c'est honte nga tim nit naan tëddee na ko. Bougane Gueye Dany di kilifa, am ay doom, nga naan tëddee na ko. Boo leen di wax Ousmane, man li muy def sama yoon newu ci de. Man politique ma, li muy def roram la, mais na wax Adji Sarr ak Sonko, mais pas nga toog naan ay Bougane Gueye Dany tëddee na kii. Waaye dafa ñaaw. Yéen ñi nekk ci commentaire yi, ku ma waxoon nday sa yaay katt naa ko démb, noo koy gisee? Ku ma ci waxoon, yéen ñuy commentaire, sa yaay katt naa ko démb, looy réagir? Man mu ga man xam nga ne Mollah Morgun bu duggee samay 18 ma lekk lëfal ndeyam de. Man du ma saaga, du ma tooñ, du ma tooñ, mais looy wax na doon dëgg. Man xam nga ne Sénégal amul kuy dugg ci man te xaddeewuma sa lëfal ndey. Ñi ngi ci koor conseillé ndeyam léegi, dugal ko ci frigo bi, di ko def ay pet, di lekk ndeyam, di ko xëddee. Xam ngeen ma, man du ma tooñ, mais dafa rafetul. Bougane Gueye Dany di kilifa, nga naan tëddee na ko, ñam na ko, moo ko joxoon appartement. Ana preuve yi? Wan ñu vidéo boo xam ne da ngaa gis Bougane Gueye Dany mu toog ci. Mais yenn yi see kunta bu ngeen ñëw jël ñu katt tuunu ndeyam di rey ay politique. Politique ba kañ? Politiciens yi mënuñu toujours ñu nekk actualité, mënta nekk actualité. Mooy lan? Xale yaa ngi bëgg a dee wax xiif, étudiants yi seen jàng demeewul noonu, professeurs yi kenn fayu leen, am na xiif, yéen cottu ndeyam yoru leen ko topp ay politiciens. 14 personnes kat nan ci tuunu ndeyam dee ci rien. Ñooñu kat nu lëfal ndeyam ñàkk ñàkk na, te politiciens yi ñu ngi seen kër ak seen i jabar ak seen i doom di dund. Yéen ñiy commentaire, tuunu ndeyam yoru leen ko. Su ngeen dayee du ngeen mën a am lu ngeen jëndee mouchoir acité pour raxas seen taat. Ay duul baaxul. Lan la Mollah Morgun wax fii la ne léegi la wax ne Adji Sarr mu sa gisanteeg kii. Xaaral ma ñëw toj seen lëfal ndey yéen ñëpp. Maanaam na yoo xam ne ni dëgguma ci. Lan la wax Mollah Morgun? Lii la wax. Lu Mollah Morgun wax, ana vidéo bi? Déglul.
Maa ngi nii sa kër wala maa ngi nii sa koñ, sa maam di fa joxe ay ceeb ak yooyu ak kooku moo tracé deal boo xam ni bu sotti woon, barki alxuraan laa la wax de, dootul delloo ci étage yi.
Moo ko wax de, déglu leen.
Dafay jéem lay lekk bopp Adji Sarr bi, mais musu ko gis nag, musu ko gis, amul benn photo ak Adji Sarr. Yéen yow Sénégal, gars yi ni ñu bëggee siw. Françoise Hélène Gaye mun na gis Adji Sarr te du photo ak moom. Xam nga information yi ñu jotoon na jël, ndekete dara baaxu ci. Ay da ko jëloon yóbbu ko hôtel, am na ko ne da ko yóbboon hôtel, après mu gis ko jox ko chaîne yi. Man ma ne ñëw gis na ko, gisu ko, gisu ko, gisu ko, day fen.
Waaw, nee na musu koo gis, nee na musu koo gis. Léegi déglu leen ma. Xam nga yéen, photo bii laa leen wanoon. Man politique gu ma de. Photo bii laa leen wanoon léegi léegi nii, ne leen gis na ko. Photo baa ngi nii, xaaral ma tourné leen caméra bi waa Facebook. Photo bii laa leen wanoon, photo bii laa leen wanoon, ne leen gis nga ko, gis nga ko. Photo bii laa leen wanoon, ne leen gis na ko. Photo bii laa leen wanoon, photo bii laa leen wanoon. Xoolal ma wanaat leen beneen. Ay duul baaxul. Beneen photo ngi nii, ñoom ñaare ngi nii. Mu laa ay duul baaxul, bàyyil fen. Adji Sarr ngi nii, Françoise Hélène Gaye ngi nii, gis nga ko. Beneen photo ngi nii, ma won leen ko mu leer. Fi amul luñ fiy monté ak luñ fiy taxale. Beneen photo ngi nii. Ay duul baaxul. Gis nga nit gars yi, damaa bëgg doomu aadama looy wax na doon dëgg. Ay mbir bu àndeek ay duul rek du baax. Man politique ma, sama yoon newul ci politique, sama yoon newul ci Sonko, du Macky Sall, du François, du kenn. Mais dafa ñaaw nga naan ay Bougane Gueye Dany tëddee na ko, def na ko nangam. Booy wax da ngay bàyyi duul.
Del wane lu leer. Yaa gis fu Bougane Gueye Dany yéegee ci kaw Adji Sarr? Bougane lu muy dayee nday Adji Sarr mi? Yow Bougane jabaram jaa ngi nii, Principessa Azura lañ koy woowe. Moomee ngi nii, xoolal kii, moomee ngi nii gars yi, moomee ngi nii, kii mooy moomi, moomi danee ngi nii, kii moomee ngi nii, moomi bàllaagoo ngi nii. Lan lay doyee ay Adji Sarr? Lan lay doyee ay Adji Sarr laa xamul lan. Sa waay wax day wax ay duul ma ñëw, ay fen day am ay harmonie. Sa waay man sama jëmmi bopp faraluma Sonko, faralu Macky Sall, sama yu newu ci politique bi mu laa di def moom la intéressé. Mais ay naan Bougane Gueye Dany da ko dafa tëddee diw, dafa tëddee nangam. Ana vidéo bu ñuy wan ne ñun Bougane mi ngi mel ne nga ne Sonko liñ koy jiñ ci Adji Sarr ñu ne dëgg la, te ñun mënuñu koo gëm ndax gisuñu dara loo xamante si mën nañoo wan ne Sonko moo def loolu. C'est la même chose ci Bougane Gueye Dany. Bàyyi leen duul, bàyyi leen fen. Yaa ngi nii ne François gisut ak moom, te mën naa laa wan lu plus de cinq photos yoo xam ne ni gisante nañ. Fen baaxul, duul baaxul. Man sama yónnewul nag ci Mollah li muy def ay audio mag la muy wane, loolu moom la intéressé. Mais Bougane Gueye Dany mi mu laal duul moom, boo ko defee moom ma taxaw la ne da ngay duul. Fen boo waxee loo xam ne ay duul la, ma taxaw ne la da ngay duul. Te boo duggee samay 18 ma warax sa lëfal ndey. Man du ma tooñ. Man ku dugg samay 18 ma lekk sa lëfal ndey nii, damay fiiriir ndeyam. Xam ngeen Adama, man damay wax benn boy tekki baat te kattuma ndeyam mun ta nekk Sénégal moom benn laa fa. Man du ma tooñ, mais boo duulee dama naan la duulkat nga, fenkat nga. Nga dugg ci man ma araw sa doxatu ndey. Man ku dugg ci man ma waaye ma sarax ndikoo sa lëfal ndey. Man du ma tooñ, du ma tooñ kenn. Mais ay Bougane Gueye Dany tëddee na kii, da ko doon laal, moo leen jox appartement, da kaa gis. Yéen ñiy commentaire di falal Morgan, ku ma ne ci woon kat naa sa yaay, man ak moom sa yaay laa xëddee, looy wax? Ku ma ci waxoon kat naa sa yaay, sa yaay laa doon kat démb, moom laa fanaanoon lëfam, sa lëfu yaay moom laa xëddee. Lan nga may wax yéen ñiy commentaire? Lan dafa yoo xam ne dafa ñaaw, daa am loo xam ne dafa ñaaw. Nga naan ay Bougane Gueye Dany, te Bougane gi responsable am jabaram ju rafet ji muy moomi, nga naan ay tëddee na diw ak te am ay doom, te cott ndeyam leeru la ci li ngay wax. Amoo ci benn ndeyu preuve. Waneel preuve buy wane ne Bougane Gueye Dany mi ngi ci kaw Adji Sarr. Bu boobaa ñu mën a wax. Fii nga ne nga def sa audio nga ne François mus sa gis Adji Sarr. Ay duul la. Tegal naa la ñaari photo, mi ngi nii. Fi amul luñ fiy monté ak luñ fiy teg. Ay duul la. Mollah duul baaxul, Mollah fen baaxul, ay duul baaxul. Adji Sarr a ngi nii, selfie bi sax moo ko def. François ngi nii. Bàyyi leen duul ndax xaalis, bàyyi leen fen. Waay cottu nday lii waay. Man nag li muy def intéressé wu ma, li mu lu mu xewle moom la. Mais ku duul dinaa taxaw ne da ngay fen, fen kan nga, duul kan nga. Nga dugg samay 18 ma kat sa ndey. Ku fen dinaa ne la fen kan nga, duul kan nga. Nga teree na ma ma lekk sa lëfal ndey. Xanaa du man maa pare. Man dama lay wan lu leer ne la yow da ngay duul, wala boog du nii nii la. Nga dugg ci man ma fete sa lëfal ndey ak eau de Javel Guinée bi. Leer na. Live bi guddul, loolu la woon rek. Mën ngeen a politique wax ci Sonko, Adji Sarr, mais ay Bougane Gueye tëddee na kii moom te leeru la, loolu du wax. Ay Adji Sarr, François Moussa gis kii te photo yi nekk fii lépp leer nañ, amul luñ ciy monté, du wax. Maanaam li ngay wax bu commencé ànd ak ay fen rek, gars yi dañ lay commencé di weddi. Ay wax day leer, du ànd ak ay duul. Comprendre nga? Leneen li ci des lépp nag muy audio yi, déglul naa ko sama bopp, def naa ci vidéo man personnel dal ci kaw Adji Sarr ak complot bi. C'est bon, parce que dégg naa lu leer, ma génn dal seen kaw. Man injustice laay bañ, mais pas ay duul. Génn naa vidéo, def vidéo bu rëy, wax ak Mamour Diallo, dal ci kaw ñoom Adji Sarr. Seetaan ngeen ko, parce que dafa leer, amul lu ci kii ak kii baaxul. Li may xeex nag moom lay xeexaat tey. Non, c'est pas normal, c'est honte. Anduma kenn ku deful ci yoon ma dal sa kaw. Nay leer rek, nay leer rek affaire yi. Mais ay kii nii dafa tëddee kii te li ngay wax leeru la. Man maa wax lii, photo yaa ngi nii, live bi man maa ko def.
Ah, preuve yaa ngi fi, wane naa ko, photo yaa ngi nii wane. Bu amee moom preuve Bougane Gueye Dany na ko génnee. Ay duul baaxul ak sosal magum jëmm. Bougane kilifa la Sénégal, am na ay jabar, am ay doom, am na yoo xam ne nan ko xoolaat. Ku ma tijji woon kat naa sa yaay, sa yaay laa fanaanoon, dana la betti te gisoo na kat naa sa yaay. Lii man maa ko wax, fii laa yemale live bi. Ma xaar Mollah Morgun ne ma sa bët bi suusa ngi ci ma ratt doxatu ndayam ba Casamance. Merci beaucoup.